Mbokk yi, bu dee bërëb bii, dañu wax ne fii lay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo woon Serigne Touba. Loolu moom mooy bërëb bii ngeen di jàkkaar lool nii. Am na sax ñu ko daan wax bayti maqaama, am ñu koy wax baytul rasul. Waaw mbokk yi, baytul rasul يسمى هذا المكان بهذا الاسم لأن النبي صلى الله عليه وسلم حل فيه ضيفا له لمدة 15 يوما على التوالي، وبشره بأن كل يوم يصير سنة لك في هذه البقعة المباركة، مطابقا لنفس المدة التي مكثها الشيخ في جربل، كما كان يعتكف فيه ويخلو لعبادة الله تعالى والكثير الكثير من الحوادث. Kon bërëb bi moom la ñu tuddee baytul rasul. Li tax ñu koy tuddee mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf fee ñëwoon gane si Serigne Touba diirub 15 fan yoo xam ne yu tegaloo la. Ci la xamal Serigne Touba ne ko 15 fan yi de, fan bu ci nekk at lay doon, dëppoo 15 at yi nga xam ne Serigne Touba am na ko ci Jurbel, nekkoon fi di fi i'tikaaf ak di fi dugg xalwa ngir jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Am na yeneeni xew-xew yu fi amee woon itam. Kon néeg bi mooy néeg bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si woon Serigne Touba. Baytul rasul nag lañ koy wax, ngeen di ko bàyyi xel bu baax. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Kon ñu ngi fii ci Njaareem, kër gu mag, Buqaatul Mubaaraka, kër gi Serigne Touba nekkoon mooy bërëb bii. Kon néeg bii mooy baytul maqaama, néeg bi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane woon Serigne Touba ci lu tolloog 15 fan, xamal ko ne ko 15 fan yii day, fan bu ci nekk dana doon at. Bërëb baa ngoog, tijjiwuñ ko nag tey moo tax.